Ruknul xikam. Laa saxiirata ida qaabalaka adluhu, wala kabirata ida waajahaka fadluhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw biñ sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellu si ci suñu barnaamaj bi ñuy tudde Ruknul Xikam. Xikma tey bi dafa wax ne bu la Yàlla teeroo ak maandu teem, maanaam ku Yàlla àtte ci maandu teem, ku Yàlla àtte ci maandu teem, bu keroogee di nga xam ne bàkkaar bu ndaw amut. Mboolem loo def bàkkaar bu mag lay doon, ndax bu ku Yàlla topp jàpp la, ku Yàlla topp jàpp la. Kon ku mu àtte ci maandu teem rekk dana la jàpp, waaye ku mu àtte ci yërmandeem ak mbaaxam, su boobaa daanaka bàkkaar bu rëy sax boo masa def day walbatiku nekk comme mësuloo def bàkkaar. Kon yal na nu Yàlla àtte ci yërmandeem te bañ ñoo àtte ci maanduteem. Dafa wax ne bu la Yàlla gàttandoo yowmal xiyam ak melokaanu maandute, mooy sifatul adli, mboolem loo masa def ci lu baax sax dafay walbatiku nekk comme zéro, day mel ni mosoo def lu baax. Ku Yàlla àtte ci maandu teem day mel ni bu yowmal xiyaamee yu baax ya nga daan def yépp day mel ni mosoo def dara ci lu baax. Ku Yàlla topp jàpp la, ku mu wisit dina génn ci yow dara. Waaw, ku mu wisit rekk dina génn ci yow dara. Waaw. Su boobaa nag bàkkaar bu tuuti boo masa def rekk mën na la ci mbugal bu la àttee ci maandu teem. Bàkkaar bu ndaw mën na la yóbbu sawara, Yàlla na Yàlla musal, ndax dootul nekkati bàkkaar bu ndaw, waaye bàkkaar bu mag lay doon. Waaw, ndax li ngay def lépp ci lu baax, bu la Yàlla waxee ne la li nga doon def lépp ci sama kàttan nga ko doon defe, ne la bëcc faktiiru bët bi nga doon xoole, ne la fay ma, dund nga 60 ans wala 70 ans di xool ci sama leer gi, maa la defaloon leeru bët, indi fay ma, dal lay jox facture bi, bu la ko fay ko doo dese dara ci lu baax. Dañu wax ne benn góor bu am 70 ans dafa feebar dem hôpital, ñu solal ko, dëpp ko masque oxygène pour une journée, benn bis rekk la fa yendu, ca ëllëg sa mu tane, ñu indil ko facture 200 000 ci misaal, Ne ko oxygène bi ñu la doon sol moom mooy facture baa ngi nii. Góor gi xool ko daldi jooy jooy yu metti. Waa docteur bi ne ko góor gi jarul jooy, bu fekkee ne amuloo loo faye, am na fi ay nit ñu baax ñoo xam ne ay defkatu lu baax lañu, ak cas sociaux yi dinañ la ko mën a fayal. Mu ne wallaahi du loolu, am naa lu ma ko fayee, am naa lu ma ko fayee, waaye dama xam ne benn bis képp boo xam ne dama ko noyyi ci oxygène boo xam ne yéena ko def ci boyet da sol ma ko, ngeen fayeeku ma 200 000. Sama xel dem ci sama borom, maa ngi ak 70 ans di noyyi ci oxygène Yàlla bi. Bu ma Yàlla joxee facture fan laa jëm? Bu ma Yàlla joxee facture fan laa jëm? Fu ma koy fayee? Kon bu boobaa sa jaamu Yàlla yépp, tuyaab yi nga amoon yépp mën na koo lekk. Noonu nga koy toppe nag ci xéewali Yàlla yi benn par benn. Facture dégg bu la ko joxee, facture bët bi ngay gise, tànk yi ngay déplacé, ba mu jeex. Kon ku Yàlla àtte ci maandu teem doo dese dara, waaye ku mu àtte nag ci yërmandeem, boobaa say bàkkaar yu mag ya nga defoon sax Yàlla daf la koy jéggal, day mel ni mosoo def dara. Bal tubaddal xasanaatin, bàkkaar yu mag ya nga defoon sax Yàlla da koy soppi ay tuyaaba. Kon Yàlla nu Yàlla àtte ci yërmandeem ak mbaaxam te bañ ñoo àtte ci maanduteem, ndax ku Yàlla wisit rekk génn ci yow forot. Kon Yàlla nanu Yàlla àtte ci mbaaxam ak maanduteem te bañ ñoo àtte ci mbaaxam ak yërmandeem te bañ ñoo àtte ci maanduteem. La nga xam ne moom la imaamu Chazeli doon wax: allahumma ij'al sayyi'atina sayyi'aati man ahbabta wala tajal xasanatina xasanaati man abghadta. Yàlla ñoo ngi lay ñaan sunuy bàkkaar nanga ko def bàkkaar yi koo sopp, ndax koo sopp ay bàkkaaram day mel ni musula def bàkkaar. Waaye bu Yàlla boo def sunu tuyaaba yi muy tuyaaba yi koo xam ne danga koo bañ, ndax koo bañ ay tuyaabaam ay bàkkaar lay walbatiku. Fal ihsaanu laa yanfau maa al bughdi minka wal isaatu laa tadurru maa al xubbi minka. Mu ne lu baax amul njariñ bu fekkente ne danga nit ka dafa dajewul ak sa cofeel yow Yàlla, waaye lu bon itam du wàññi dara bu fekkente ne ka ko doon def dafa dajeek sa yërmande ak sa cofeel. Kon Yàlla na nga def suñuy bàkkaar muy bàkkaar yi koo sopp, te Yàlla boo def suñuy tuyaaba muy tuyaaba yi koo xam ne danga koo bañ. Loolu moom lañ indi woon tey ci ruknul xikam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nu defal kenn dalal jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا.